Ci ñëwaat ci yaatal ci tukki boobu nga xam te ne moom la ilimaanu jawriñ yi Ousmane Sonko tukki woon foofee ca Chine, ak xëy na retombées yi nga xam te ne daal dina si am, ak différents secteurs yi nga xam te ne bu si nekk am na ay déggoo yuñ ci jot a xaatim ci diggante ñaari réew yi nga xam te ne réewum Sénégal war na cee mën a gis boppam ci jëmmi jamono yi nga xam te ne moom la ñu daal di dëgmal. Jaajëfal leen bu baax ngeen woy ba tey di partager, waaye surtout ngeen di aimé jotaay bi. Galas Gadiaga, Binta Cissé, Seynabou Lo, Jawaxtu Sène, Abdou Karim Wade, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Chacha Fall également, Mor Der Thiam, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Saliou Ndoye, Guédel Sall, ngeen gën di yaatal kon li nga xam te moo di jotaay bile. Bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci yeneeni ponk yi. Momo bile yoon dañuy àddu jëmee xëy na ci li nga xam te ne moom moo daal di opposé soit ki nga xam te ne le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye, ginnaaw coowal oto yi nga xam te ne amoon na fi, ba amoon ñenn ci ñoo xam te ne am na nuñ ko daal di jàngate woon, ba am ay information yu ñu ci joxe woon, ku si mel ne kii di Bachir Fofana, moom mi lay jamono ji mu nekk sous mandat de dépôt ginnaaw buñ ko daal di interpellé, te ñuy wax ne daanaka daal ab plainte ki nga xam te moo di président de l'Assemblée nationale bi daanaka mu ngi ca biir ak la mu wax ci mbirum Cheikh Gueye yi ni mel. Ñu war ko àttee niki àllarba bi ñu daal di dëgmal, war a yemoo ak 2 fan ci weerum juillet atum 2025 bi. Démb gis nañu ñenn ci ay députés yoo xam te ne jot nañ ci daal di interpeller le président de l'Assemblée nationale même, ngir xëy na mu daal di ci dawal yërmande par rapport ak plainte am boobu ñu ne moom moo ko daal di plainte, que ça soit Abdou Mbow, que ça soit Pape Djibril Fall, ñoom ñëpp ku si nekk daal dina ko si interpellé ne moom bu mu fàtte ne kii di Bachir Fofana mu ngi ci kaso bi, te daanaka loxoom génnul ci la nga xam te moo ko fa daal di yóbbu. Njàngat di par rapport ak coow loolee nga xam te ne mu ngi juddu ginnaaw coowal li nga xam te moo di oto yi ak njëg la ak la ñuy wax ak marché ba ak nañ ko joxee ak lépp nga xam te ne daal ba léegi xëy na ñu xaar li nga xam te ne moom moo di rapport final bi ngir ñu mën a am information dëgg-dëgg marché ba ak la nga xam te noonu lañ ko joxee.
Waaw, xam nga dama gëm ne ñi doon taxaw démb Assemblée nationale, Abdou Mbow, Pape Djibril Fall et cetera, li ñu war a wax le président de l'Assemblée nationale mooy: monsieur le président, ñu ngi lay ñaan nga baal Bachir Fofana ci li mu wax, parce que nag affaire yi bu ñu jaxase à chaque fois di wax ay waxu liberté d'expression, mel ni comme si dañoo xëy benn bis rek premier président de l'Assemblée nationale jékki-jékki dal ci kaw benn nit, indil ko problème. Déedéet, demewul noonu. Assemblée nationale, président de la République de l'Assemblée nationale dafa génn wax ne dañu war a jënd ay oto pour député yi. Dañoo fekk député yi di jot ay indemnité yu toll ci 900 000 ci wàllu transport. Moom mu ñëw xalaat ne loolu li gën mooy ñu fexe ba député bu ci nekk am oto, c'est-à-dire oto boo xam ne ci turu Assemblée nationale lay nekk, waaye député bi ci mandat bi mu yor yëpp mën nay utiliser oto boobu. Mu daal di génn joxe seen explication. Bachir Fofana toog premièrement wax ne Cheikh Gueye bi nga xam ne moom la ñuy tuumaal ci dossier Ismaïla Madior Fall, Cheikh Gueye boobu la ñuy jox marché oto yi, moo ko gagné, ce qui est faux d'ailleurs. Moom si boppam si audition yi wax na ne moom moo def confusion ak assurance bi mu ko doon waxee yépp ci plateau.
Ca bañ koy déglu.
Bañ koy déglu si audition bi, moom moo wax que confusion am na, damaa juum si loolu. Ñaareel bi mu wax ne loolu sax justice lay concerné, mu wax ne Cheikh Gueye takkul bracelet, dañu ko naroon takkal bracelet, mu ne bu lànk ne kenn du ko takkal bracelet parce que moom homme d'affaires la.
Day voyager.
Ñu bàyyi ko mu dem. Après moom si boppam mu leeral ne dafa juum, waaye Cheikh Gueye takk na bracelet. Si biir waxam muy wax ne am na yoo xam ne am na ci biir affaire marché bi, ba ci jabaru kilifa boo xam ne jox nañ ko Oto may ko ko.
oto.
Man su may dem plus loin, ma jàpp ne corruption la, c'est-à-dire de kii joxe marché bi, dañuy jël oto may jabaram pour mu jox marché bi telle personne. Man su may dem plus loin, man mu ba ci ay oto yu ñu jaarale Guinée, utal ko passe-avant pour mu dugg Sénégal. Donc mu nekk ay wax yoo xam ne yaa ngi koy wax te procédure bi àggagul fa war a àgg pour nga am ci information yooyu yëpp. Léegi, le fait de dire que Cheikh Gueye actuellement nga xam ne dañ koy topp ci yoon te moom ci boppam mu bokk ci li indi coow li, mooy moom yëkkati na xaalis doon wut marché, doon jox koppar l'ex ministre de la Justice ngir mu jox ko marché. Waa léegi kooku tey nga ñëwaat nga ne kooku moo gagné marché bi. Lan nga bëgg a wax par là? Que les mêmes pratiques yi am fële moo amaat fii. Ba pare, il faut que ñu mbir yi dafay laaj di dégg bu sori parfois. Donc soo waxee ne kooku moo gagné, li nga ci bëgg a wax mooy que corruption ba ñuy wax fële ba yoon am ci yoon, corruption boobu moo am. Léegi pour dëggal corruption bi, Cheikh Gueye bi nga tudd, nga ne yëkkati nañ oto may ko jabaru kilifa. C'est des propos graves yoo xam ne soo ko waxee, da ngay atteindre la dignité du président de l'Assemblée nationale. Et c'est un citoyen sénégalais. C'est un Sénégalais bu am droit nga tooñ ko mu porter la plainte. Et gisoo paradoxe bi yow? Dégg naa ñu ne président de l'Assemblée nationale warul dem di wàcce boppam di plainte. Et ces mêmes personnes yoo doon wax yàggul semaine bii waruñu di autosaisir, dañoo war a bàyyi article, je pense 80 wala beneen article bi, ñu ne président de l'Assemblée nationale, président de la République war dañoo bàyyi, war a bàyyi di autosaisir, c'est-à-dire bu ñu ko tooñee, moom président de la République moo war a dem plaintal boppam wala premier ministre.
Porte plainte.
Waaye waratul autosaisir, waratu si am. Ñi doon wax naan président, article yooyu dañ ko dindi, président ko ko tooñ wala premier ministre mu porter plainte boppam, ñoom ñoo taxawaat ñu ne président de l'Assemblée nationale naka la mën a wàccee boppam di porter waate plainte. Ces mêmes personnes, yàggul loo xam ne bi nga ko waxee ak bi ngay wax lii matul une semaine. Ci cas bii nga ne saa waay autosaisine dafa war a warut a am, dañoo war a bàyyi premier ministre bu ñu ko tooñee mu porter boppam plainte. Ci cas bii nga ñëw nga ne président de l'Assemblée nationale naka la mën a wàccee boppam di porter waate plainte. Donc ñoom moom tontu nañ seen bopp par rapport à cette question. Donc mu nekk kàddu yoo xam ne da nga ko yëkkati teg ko ci kaw nit te du dëgg. Ñun ñëpp on sait que lu ñu sob sob, lu ñu xobe xobe xobe, xamuñu lu nekk ci contrat wu Assemblée nationale. Yow ki ngay wax, Cheikh Gueye bi ngay wax, bokkul sax si ñu soumissionné.
Nekkul concessionnaire.
Bokkul. Nga boole ko si ba jox ko marché bi ba siy dugg si des détails. Donc je pense que loolu bu amee, su fekkee da nga ñëw à l'Assemblée nationale bëgg a gëmloo Sénégalais yi que président de l'Assemblée nationale dafa tooñ nit wala dafa jaay doole nit, déedéet. Da ko naan sëñ bi kat suñu waa ji dalaa tooñ, waaye jéggal ko. Ku ne am nga droit bi jéggal ko, am nga droit wax ko nit. Waaye ñëw rek naan wuy li ñuy def di tëj nit ñi, liberté d'expression mooy nga toog di sosal nit lu mu deful. C'est pas ça. Donc un Sénégalais bu tudd El Malick Ndiaye, waxuma sax institution bi de, un Sénégalais bu tudd El Malick Ndiaye moo dem porter plainte un citoyen sénégalais bu tudd Bachir Fofana te daf maa waxal loo xam ne defuma ko. Yoon daal di si def la mu ca war a def. Léegi nag bu fekkee jéggal la ñuy ñaan, ñu naan ko mu jéggal, loolu ku ne am nga si droit. Président de l'Assemblée nationale, jéggalal waa ji, daf laa tooñ parce que lim la waxal amul. Donc par rapport ak boobu la question, je pense que gars yi foog ñu def attention parce que parfois liy dugal gars yi yëpp, xam nga lan la bëgg? Exclusivité. Style boobu noonu, gis nga ku fexe ba dugal fa sa bopp, di nga bëri loo dem fële de. Maanaam lu nit ñi lu ñëpp toog ne kenn xamu si dara rek, yow nga ñëw toog, gars yi posé la si question, nga naan bon, li ma ci xam, ah marché boobu, ah non, mais ça li ma si xam, non si nga toog si benn plateau Ah nga ne ma ngay dem rek si da nga wax ba dugal sa bopp parce que xamoo si dara.
nangam.
C'est da ngay nelaw. Gars yi fii dañu waxante dëgg, fii ñun ñëpp fii ñu ne Sénégalais yi ñoo si bokk yam, xamuñu dara. Parfois rek peut-être nga am si yenn info yi wala dara, mais ñëpp ay nit lañ. Yow nekkoo fa ñuy waxtaanee affaire yi, nekkoo Assemblée nationale, mënoo xam lu fa xew.
Mais su dee da ngaa dëgër fit mel ni moom moo dem tëdd na nelaw, yeewu ñëw toog fii, ñu naan la kii assemblée, nga naan moo affaire bi li xew ci suuf, ki ñu jox marché bi, li ngay wax Yàlla xam na ne xamoo si dara. Et loolu faaw ñu arrêté ko. Yow yaa une actualité qui est là, wax si li nga xam comme nit yëpp, doo jinne doo malaaka, nga wax li nga xam. Mais il faut que nga créer def sa bopp benn waay bu extraordinaire. Non, li ma xam actuellement loolu ñëpp ko mën. Su ma neexee toog fii léegi naan fo temps yi li ma gis am na benn ministre boo xam ne président da koy waaj, mais c'est évident, xam nañ ko. Gars yi ñu ngi wax que am na ministère yoo xam ne doxul. Non, temps yi gis naa ministre boo xam ne président de la République bi mi ngi koy waaj a wàccee. Oui, gis naa, oui, li xew. Dañuy sóob, xamuñu dara, dañ leen di teg xel. Non, samay source li mu Yàlla xam na ne xoolal lu ñu reeree démb sax xamuñu ko, dañuy sóob, nappante kese la moo fi nekk. Mooy toog naan woy marché bi li xew ci suuf. Yow, marché boo xam ne sëñ bi président de l'Assemblée nationale bañ ko si laajee, xaw la la wax. Bis bu loolu àggee dinañ ko publier. Sénégalais yëpp xam lu si xew.
Te sax daal dinañu fa taxawal benn commission boo xam te ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum passation mbirum marché yi nga xam te ne foofu ca biir assemblée lay am. Daanaka commission boobee di guleet daanaka foofee ci Assemblée nationale am lépp ngir xëy na indi transparence ak yi ni mel, ba ci lettre bi nga xam te ne ñii di waa ARCOP adressé woon nañ ko waa Assemblée nationale ngir xëy na féliciter leen par rapport ak transparence boobu nga xam te ne moom la ñuy doxal, rawatina lu jëm ci wàllu marché yooyu.
Et loolu le président de l'Assemblée nationale en a parlé. Te d'ailleurs gis nañu lettre bi fan yi ci réseau yi. ARCOP moo bind Assemblée nationale ne ko wàllu passation de marché ni nga respecté à la lettre li nga xam ne moom moo di règle yi. Man mi saytu lu jëm ci respect bu passation de marché yi, man maa lay féliciter par rapport ak ni nga ko doxalee ci inclusivité bi, comme ni ko président de l'Assemblée nationale waxee. Léegi nag yow débat boo xam ne c'est d'ailleurs Bachir suy wax que lii si li ma wax si Guy Marius Sagna laa ko déggee. C'est simple, xam nga gars yi moom am nañ fulla ak fayda. Suñ lay interroger, nii ngay toogee jàpp sa ñaamur civilisé. Ni ko Vito di waxee. Gis nga boo nee lii diwa ko wax. Mais tranquillement wan ñu fan la diw waxee lii rek, c'est pas compliqué. Ñu laaj la dara nga ne non, lii Guy Marius Sagna moo ko wax. Wan ñu fa ko Guy Marius Sagna waxee. Yow Guy Marius Sagna nekk fay di wax ay waxu suukaru koor ak ay yeneen ak yeneen, yow nga dem fee wax ay waxu marché ba ne Cheikh Gueye ko gagné. Après tu reviens pour dire que li ma wax ci Guy Marius Sagna laa ko déggee. Donc yooyu faaw mu cesser, il faut que yooyu arrêté, parce que parfois malheureusement li ñuy gis rek mooy que voilà, diw opposant la, lu tax ñu tëj ko, mais duñu xool la personne. C'est-à-dire laataa ngay nekk président de l'Assemblée nationale, tu es une personne boo am dignité boo war a sàmm. Maanaam jeter discrédit ci yow ci loo xam ne teguwul fenn fenn fenn, lu dul toog rek am envie wax dara wax la ko, yëkkati yu ñaaw, te nga nekk une personne bu sàmm sa image, ñu xëy bis rek jël dara teg sa kaw. Je pense que loolu ça doit cesser. Et wax dëgg Yàlla nag, droit la ci nit mu porter plainte. Ahmed bii bu ko neexee ba fa waa ji ñëwee jël sa numéro bi di ci ñaan xaalis, fii nga dem porter ko plainte. Waa ji créé na fi compte am noos di noos si sa tur.
Jël sama photo def ci.
Di voyer di message nit ñi naa leen man la Mouhamed, may leen ma xaalis, di noos ci sa tur. Noo ko def porter wax plainte. Waaye yow doo citoyen comme El Malick Ndiaye?
Bu baax.
Kon il a le droit de porter plainte. Léegi nag waay nit su tooñee, boo koy ñaanal njëkk da nga naan jàmbaar, ñu ngi lay ñaan nga jéggal ko. Waaye taxaw fi naan non, li nga nekk lii dafa ñaaw pour démo, lan moo ñaaw pour démocratie Sénégal? Nit tooñ la nga def nga porter ko plainte. Wala dañoo bëgg pratique yooyu cessé, dañoo bëgg léegi yow gars yi boo leen tooñoon jarul porter plainte, gars yi dañuy woo boo woote, gars yi jël si la yóbbu la tranquillement. Ñu wax sëñ bi Sénégal li fi xewoon xam nañ ko. Donc wax dëgg Yàlla, ku juum la, ku koy jàppale da ngay nangu ne juum na. Léegi nag président de l'Assemblée nationale, yow xam nañ ne ku baax nga, dëngoo defoo ay kii Cheikh Gueye gañewoo marché bi, loolu yëpp leer na. Et s'il accepte par exemple d'écrire par exemple sur sa page, leeral wax ne wax dëgg Yàlla li ma waxoon amul, yooyu yëpp pour man alternative la pour que mu mën retrouver la liberté. Mais l'essentiel mooy que foofu ñu comprendre que yooyu warul continuer, mooy xëy rek yëkkati kàddu teg ci kaw nit ci lu tegul fenn, c'est des choses à éviter.
D'accord, merci, jërëjëf Momo Gaye, jaajëfal leen bu baax. Daouda, yow également par rapport ak dossier boobu leeg la nga xam te ne moom la ñuy daal di téye kii di Bachir Fofana, ba ci ñaan wala boog interpellé bi nga xam te ne honorable député.